Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, 4 fan ci Ramadaan, muy weeru koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru mars ci atum 2023. 4 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bés bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikail wa rabba Israfila, a'udhu bika min harri nnaar wa min adabi alqabr. Allahumma rabba Jabraila wa Mikail wa rabba Israfila, a'udhu bika min harri nnaar wa min adabi alqabr. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku taxawal weeru koor, maanaam ku dundal weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, des na ko jéggal la mu jiitaloon ci ay bàkkaar. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaama ramadaana imaanan wa ixtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h52, 5 waxtu yu tegal 52 simili. Tisbaar 13h39, 1 waxtu bu tegal 39 simili. Tàkkusaan 16h39, 4 waxtu yu tegal 39 simili. Timis 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h31, 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h09, 7 waxtu yu tegal 9 simili, di so 19h16, 7 waxtu yu tegal 16 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 44 simili, 5h44. Waxtu dog wi 7 waxtu yu tegal 20 simili, 19h20. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.